Ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal yéen ñi suivre chaîne bi di Xalaat TV. Ñu leen di dalalaat ci seen jàngatu bés bi. Tey dañu ñëw ci benn cool marché armement wu 45 milliards 300 millions de francs CFA, wàllum jënd ngànnaay yi nga xam ni moo lëmbe Sénégal jamono jii te jur ay laaj yu bare bari. Ci biir contrat boobile ñu gis ci turu Abdou Karim Sall mi nga xam ni moo def commande bi, te jamono yooyu moo newoon ministre bi ñu dénk wàllum environnement, lépp lu jëm ci alam gi, ak turu Abdoulaye Daouda Diallo mi fi newoon jëwriñ gi dénkoon wàllum finance ak budget wu Sénégal. Waaye ci biir vidéo bi di ngeen comprendre que ni ñaar ñii naam seen responsabilité kenn du ko génne ci coow li, ndax ñoom ñoo nangu signé exécuté benn deal boo xam ne ay bandits internationaux ñoo ko tëgg. Waaye li coow li di bari bari, ñoom ay pion yu ndaw lañ ci mafia boo xam ni présidence de la République moo ko nas, Macky Sall moo nekk ca booba. Ci naka daañ ci ñëw détail par détail, ngeen suivre la chronologie des faits, xam naka la Sénégal nekkee ci danger, naka la ñu jëlee suñu réew tàbbil ko ci ay loxo wuyu yu mag a mag, nar ko nag dugal ci guuta goo xamante nii la ko ciy génnee dina jafe lool. Fi ñu koy dooree mooy li waral coow li, ndax tamit ba Sénégal doonee Sénégal ba tey ñu dem ba am sañ-sañu tànn président, dem bay taxawal ay armée ak yeneen i bànqaas, suñu réew yàgg naa jënd ay ngànnaay ngir waajal boppam ci wàllum kaaraange. Loolu réew yépp a koy def ci jamono bu nekk, lu mënul ñàkk la te mësul jur coow. Lu tax nag mësul jur coow mooy lépp dañ ko encadré, mu am yoon bu mu war a jaar. Sénégal par exemple dafa am benn décret bi ci gën a récent, ñu naan ko décret numéro 2020-876 du 25 mars 2020 boo xam ni Macky Sall ci boppam moo ko signé. Li décret boobu wax ci article 2 mooy lépp lu jëm ci wàllum jënd ngànnaay fii ci Sénégal, ñetti ministères yi ñoo koy sëkk. Benn ministère bi ñu dénk wàllum armée, ñaar ministère de l'intérieur ki ñu dénk biir réew mi, ak ministère des finances et du budget, ministère bi nga xam ni bu ñu waxaalee ay ngànnaay ba lépp jaar yoon mooy génnee ci xaalisu Sénégal daal di fay. Léegi nag tey li waral coow li mooy dañ ne réewu Sénégal dafa commandé ay armes ak équipement yoo xam ni du tuut, ndax ci biir commande bi ñun gis nañ ci ay fusil d'assaut B15, armes yoo xam ni pour guerre la, ay pistolet semi-automatique ak ay xeetu munitions yu wute, ngànnaay yoo xam ni bu ci ne ay junni junni lañ ci commandé. Lépp buñ ko xaymaa, bu ñu sukkandikoo ci document wu commande bi, mu toll ci 45 milliards 300 millions francs CFA. Waaye problème bi mooy Sénégal dafa commandé lii ba noppi te ministre bi ñu dénk wàllum armée muy Sidiki Kaba yëgul, ministre bi ñu dénk itam bi réew mi muy Antoine Félix Diome yëgul. Te lii bu amee mooy kilifa yi nekk ci différents corps yi, moo xam police, gendarmerie ak militaire yi, yëguñ tinuñ. Kon arme yi ñan lañ ko jëndal? Lii mooy laaj bi mat a laaj, ndax li wér te wóor mooy demul ci militaire yi, demul ci policiers yi, demul ci gendarme yi, demul ci agent wu eaux et forêts yi ñu wax ni ñoom lañ ko jagleel. Mbir moomu dañ ci indi ay leeral, te loolu kenn ci war a indi ay tontu muy Macky Sall, ndax du ko jënd pour jox ko mercenaires yi mu dugal ci biir réew mi pour ñu yee fitna, noppi nag ne terroristes yi dugg nañ Sénégal. Parce que lii ñun defoon nañ ci vidéo daaw le 5 juillet 2021 ba gëstu benn ci turu société yooyu ñu naan ko Covosis. Après dem leen ngeen seetaanaat vidéo bi. Macky Sall dafa recruter ay mercenaires dugal leen Sénégal, mel ni suñu réew amul ay soldats. Lan la ci jublu? Bu demee ba amatul pexe, ay stratégie am jeex, mu taal réew mi, ñu ne Sénégal dafa nekk ci fitna, élection mënatu fee am. Donc li indi coowul armes yi ngeen di dégg fan yi yépp, lii moo ko waral. Macky Sall dafa commandé ay ngànnaay te kilifay armée bi sàkkuwuñ ko, yëguñu ko. Ministère yi nga xam ni fa la mbooleem corps yi tënku, muy ministère de l'intérieur ak ministère des forces armées, ñoom itam yëguñ lu xew. Léegi naka la deal bi demee, ci la ñuy ñëw.
Yaakaar nañ ni yéen a ngi fàttaliku Abdou Karim Sall, newoon fi ministre bi ñu dénk wàllum environnement, lépp lu jëm ci sàmm alam gi. Koo xam ni ci atum 2020 dafa bàyyi woon ba xaaju guddi mu dem ci réserve naturelle bi nekk Ranérou, sàcc suñu gazelle oryx yi nga xam ni benn bu ci nekk 50 millions lay jar, ngir yóbbu ko ci ferme boppam boo xam ne mi ngi nekk Bambilor. Ci yoon wi mu am ay gazelle oryx yu amee gaañu gaañu ndax condition yi mu leen doon yóbbee dafa métti woon lool, mu ray leen daal di koy def dibi. Scandale boobu noonu juróon fi coow lu bari, ñun ñi sax defoon nañ ci taxaw seetlu bu yaatu yaatu ngir leeral histoire bi ni mu demee woon. Waaye li marqué woon sénégalais yi, rawatina ñi nga xam ni sàmm alam gi daf leen ñor lool, mooy Abdou Karim Sall dara fekk ko ci woon, parce que Macky Sall moo bëgg di protéger, di aar ay voyous ak ay bandits pour ëllëg mu mën di leen defloo ay ñaawteef te duñu sañ a bañ. Kooku tey la Macky Sall utilisé ci mbiru jënd ngànnaay yi ngi di dégg fan yi yépp. Moom en tant que ki fi newoon ministre de l'environnement, koo xam ni amul maqaama ak droit wu commande ay armes, moom bu soxlaa ngànnaay wala ay matériel pour agent yi sàmm àll beeg yu ni mel, dafa war a bind jëwriñ yi nga xam ne ñoom lañ ko sant, ñooñu jaar ci yoon wu baax bi. Kooku tey mooy commandé ay ngànnaayu 45 milliards 300 millions te doyewu ko dara ci ndigalu Macky Sall, waaye tamit complicité wu Abdoulaye Daouda Diallo mi ñu dénkoon suñu budget. Gis nañ nag ñu bari naan nañ ci génne Macky Sall ndax yoonam newu ci, turam newul ci signature yi. Waaye tey ngeen di comprendre naka la Macky Sall taqee ripp ci dossier bii ak ay xaritu bandeem yoo xam ne ñoo gañe marché bi. Ci la ñuy ñëw étape par étape ngeen comprendre cercle bi wër dilu ngànnaay yi ñu wax ni Sénégal da ko commandé. Ban société moo gañe ngànnaayu 45 milliards 300 millions yi? Société baa ngi tudd Lovey Commercial Brokers. Benn homme d'affaires nigérien bu naan Aboubacar Hima moo ko moom, ñu gën koo ràññee ci turu Petit Boubé. Waaye dañuy taxaw tuuti ci jëmm ji ngeen xam mooy kan. Ci liñ ko gën a xamee, li ko siiwal mooy wàllum surfacturation digganteem ak mbooleem réew yi muy jëflanteel. Par exemple, daf lay jaay ngànnaay yoo xam ne valeur bi 1 milliard la, mais bu lay defal facture, bu la neexee nga ni mu defal la ko 10 milliards, ku ne am lekkam. Ci atum 2020, ay enquête jàpp na ko ci réew ba mu bàyyeekoo muy Niger ci xaalis bu toll ci 240 millions de dollars, lu ëpp 156 milliards de francs CFA. Boo demee aussi réew bu ci mel ni Nigéria, jamono gi ñuy wax ak yéen moom la ñuy rëbb, ñi ngi koy wër, ndax foofe itam dafa def ay njuuj njaaj ñeel wàllum jënd ngànnaay ba recevoir fa ay centaines de milliards. Waaye yemul ci loolu. Ba tey moment bi ñuy wax ak yéen, moom Aboubacar Hima, réew yi ci mel ni États-Unis ak Afrique du Sud dañoo saisir ay moomeelam teg ci loxo, gannaaw ba ñu xamee ni waa ji dafa yëngu lool ci wàllum corruption internationale. Te histoire yi ñu leen di limal moo jiitu duggam fii ci Sénégal. Maanaam bi ko Macky Sall di engagé, xamoon na ni waa ji njublankat la, réew yu bare ngi ci ay tànkam. Ba tax na bi ko Macky Sall di dugal Sénégal, pour turam bañ a feeñ ci contrat bi, Aboubacar Hima dafa tabb beneen homme d'affaires bu ñu naan David Benzaken. Kan mooy David Benzaken? Liggéey na ak benn xaritu Macky Sall bu ñu naan Gabi Perez, cosaanu réew Israël, di yëngu itam ci wàllum njaayu ngànnaay. Gabi Perez moomee yàgg naa liggéey aussi ak Aboubacar Hima, donte nee na 2015 lañ gëj a déggante ñoom ñaar. Lii boroom xel yi la ñuy waxal, lan lañ ci mën a jàngat? Macky Sall waaye Gabi Perez la, xamante nañ bu baax a baax di jëflante ba tey. Bi ci mujj mooy janvier 2022 bi ñu passé. Jàpp leen date bi bu baax a baax ndax daan ci ñëw ci kanam. Même Gabi Perez moomu noonu yàgg naa liggéey ak Aboubacar Hima, defkatu ñaawteef gi àdduna gépp di wër. Liggéey na aussi ak David Benzaken mi signé contrat gi Sénégal xaatim bërki Démo Ndiaye. Maanaam bu ngeen seetloo, benn chaîne la, benn groupe la boo xam ne miinante nañ, xamante nañ seen biir. Déjà fan la xel teeyee?
Société biñ ne mooy jaay Sénégal ay ngànnaay, ñu naan ko Lovey Commercial Brokers, Boubacar Hima mi ngi ko créé fii ci Sénégal en novembre 2021 bi ñu génn. Jàpp leen date yi, am na solo. Seen siège mi ngi nekk Fann Résidence. Bopp ci noppee, mu nommé David Benzaken directeur général ngir turam bañ a feeñ ci deal bi. Ñu teg ci weer gannaaw ba ñu créé entreprise bi, précisément le 30 décembre 2021, Macky Sall dëggal lëkkaloo bi seen diggante ak Sénégal. Ñu toftalaat ci 10 fan ak lu teg, le 11 janvier 2022, ñu approuvé dëggal ni société bii di Lovey Commercial Brokers dina fournir Sénégal ay ngànnaay te valeur bi toll ci 45 milliards 300 millions. Gannaaw ba ñu xaatimee contrat bi ba noppi, 2 fan lañ ci tegaat, le 13 janvier 2022, ñu xibaar ñu ne Gabi Peretz ci boppam engagé wu na ngir lebal Sénégal 300 millions d'euros, lu ëpp 194 milliards de francs CFA, ngir mu mën cee jënd ay ngànnaay yi. Xel du jariñ lu dul xalaat. Lii ku ne ci yéen la ñuy bàyyi mu interpréter ko boppam. Beneen mbir bu sénégalais yi war a xamaat mooy ba ñuy réaliser deal bi, dañ ne société bi gagné marché bi am na 6 weer ngir livrer Sénégal armes yi ak yeneen équipement yi. Maanaam ci mois de juin 2022 bi ñuy weesu, 4 ba 5 weer ci ginnaaw la livraison bi waroon tàmbali. Mais ba moment bi ñuy wax ak yéen, kenn amagul trasu ngànnaay yi ñu wax ne commandé nañ ko, kenn xamul fan la jaar. Liñ ci nag mën a tënk benn mooy dossier corruption bu rëy a rëy la. Bu doon yeneen réew, président bi dañ koy wàcce jour bi mbir yi éclaté. Ndax Macky Sall dafay bàyyi ñëpp, bàyyi société yi nga xam ne ñooy defar ay armes, dem tànn benn waay boo xam ni bu la jaayee ngànnaay 1 milliard, mën na laa defal facture 10 milliards. Ba pare nag Macky def ko ba noppi di ñu làqatu ñun sénégalais yi. Benn responsable police, gendarmerie wala armée yëgul ni Sénégal commandé na ay ngànnaay. Ministère yi ko waroon commandé, muy intérieur ak forces armées, dañ leen aussi nëbbatu. Ñaareel bi mooy armes yi, ñëpp xam nañ ni dañ ko commandé pour mu bañ a jaar ci loxoy suñuy soldat ak i takk der. Maanaam am na ci yeneen loxo yu mu war a tàbbi, ay forces obscures, ay mercenaires, ay forces spéciales yoo xam ne Macky Sall moo ko créé pour installer benn situation de chaos ci suñu réew ak li ko wër. Ñun lii la ñu gëm. Parce que li garaaw ci dossier bi mooy Macky Sall daf ñu exposé, dafa mettre Sénégal ci benn position de danger boo xam ni ëllëg lu ne mën naa xew. Waxuñu Sénégal rek yam ci, mais ba ci Mali bi ñu dendal, bu déggee ne Macky Sall jaamu France dafa commandé ay ngànnaay yoo xam ne jaarul ci armée bu Sénégal, ñoom daañu jël seen matukaay ci ndimbalu waa Russie pour préparer contre-attaquer. Ndax Alassane Ouattara, beneen surgawu France, moo ko njëkkoon jéem, mu échoué ba ñu teg loxo yenn ci ay éléments am. Léegi mën nañoo jàpp ni prochain danger bi mën naa bàyyeekoo Sénégal gannaaw ay pexe Macky Sall. Maanaam Macky, comme ni ñu yàgg di ko waxee, mooy ennemi public numéro 1 bu Sénégal. Baaxul ci réew, baaxul ci àll, du ànd ku baax, du lëkkaloog ñu baax, bëggul nit ku baax itam. Subaak ngoon mi ngi dox ci lu mën a taal Sénégal, di suuxat luy mën a yee fitna ci réew mi. Kon xeex jëm ji ci jaamu Yàlla la bokk. Donc taxu solo bi tey loolu la woon. Ñi leen di gërëm, leen di jaajëfal, di leen di daje incha Allah beneen yoon ci beneen jàngat. Jaa ngeen jëf.